Bara bàmmeel mën naa tàggale ay jëmm de, mais mënul tàggale ay xaritoo yu dëggu. Xaritoo bu dëggul fasu këyit la, ngelaw moo ko yóbbu, ngelaw moo ko indi. Nit benn xarit lay am. Dafa amoon sët bu dem ci maamam ne ko: "Maam, am naa ñeenti xarit." Maamam ne ko: "Xarit benn la." Muy werante ba coow li nar a bëri. Maamam rendi ginaaram, taxal ko ci yéreem, ndax boo demee neew rey naa nit. Bi mu ñëwee wax ko xarit yi, benn xarit bi ne ko: "Man de rëyuma di daw, munuma ko." Ñetti xarit ànd ak moom di daw. Bi ne dawee ba sori, kenn ki sonn ne ko: "Wax dëgg Yàlla, li sa waay wax de dëgg la, rëyuma di daw, man tamit munuma ko." Beneen xarit bi ne ko: "Damaa bañoon a njëkk a wax rek, waaye man tamit de munuma ko." Ñoom ñaar ñu ànd tourné, mu des ak benn xarit bi. Bi ñu dawee ba sori, ki taxal mbubb mi deret ne ko: "Damaa xiif." Mu ne ko: "Fii de dara di nekk fi lu ñu war a lekk, xanaa ma dem wëri li la." Bi mu demee wër ba sonn amul, mu dagg ci poojam, lakk ko, indil ko ko. Bi mu ñëwee jox ko waaji, waaji lekk ko pare, ñu àndaat daw. Bi ñu demee ba yegg ci benn dëkk, ñu toog di noppalu. Xarit bi gis tànk beneen xarit bi di naaj, mu laaj ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Sama yaram wërte fekk sa mettit, li ma la jox nga lekk ko sama yàpp la." Xarit bi ne ko: "Sama maam wax na dëgg, waxoon na ma xarit benn la, waaye bis mi ko tey bu ma deewoon ba dugg ci biir suuf, nga nekk ci kaw suuf, mel na ni deewu ma, ndax bàmmeel dina tàggale ay jëmm de, mais mënul tàggale ay xarit yu dëggu."